Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 12 ci Saabaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru mars ci atum 2023. 12 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere ak waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla ak i malaakaam ak ñuñ asamaan ak ñuñ suuf ba ci yemb wi nekk ci am paxam dañuy ñaanal ki nga xam ne day xamal nit ñi aw yiw. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha wa malaikatahu wa ahla alsamawati wal ardi xatta annamlata fi juxriha wa xatta alxuuta la yusalluuna ala muallimi nnaasi alxayr. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h06, 6 waxtu yu tegal 6 simili. Tisbaar 13h45, 1 waxtu wu tegal 45 simili. Tàkkusaan 16h45, 4 waxtu yu tegal 45 simili. Timis 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili. Gee 20h28, 8 waxtu yu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili, di so 19h13, 7 waxtu yu tegal 13 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.